Kader Dia, gis nga bis booy dof dof lu nga mel ni éléphant noonu sa ñuulaay bu rëy bi nga mel ni bukki. Seen plateau duulkat yooyu ngeen toog. Gis nga booy wàcc Azoura Fall ba jàll ci Ousmane Sonko bay mépp, gis dégg nañ la. Ngay dem ba dugg fenn, bëgg a dugg fenn, nga génn duggaat feneen. Gis nga boo saagaa Ousmane Sonko wala nga dendale koy saaga, dinañ la téegal a téegal a téegal ba ngay téegalu li ngay ñàkk am xel. Boo rëyee doo am xel. Sa ñuulaay bu rey bii nga mel ni bukki, duulkatu xaraam yi.
Naby Vision.
Ñi leen tuddee kër dof yi, ay dof dëgg ngeen yéen. Yow nooy gisee kuñ jàpp ñu ne daa feebar, ñu dem man ca kaso ba di ñu dem wutal ko dossier médical, ñëw ne daa xanaa siis yi fi nekk du siisu Macky Sall yi fi nekkoon. Ñii dañoo ragal Yàlla. Ousmane Sonko du ne def leen ñuy def wala président Diomaye, ñoom lu ñuy def dañ ciy boole seen akulaayu taala. Gis nga Azoura, dégg nga avocat bi lu mu wax, maître Tall, bañ ko téye la ne Azoura Fall wérul ndax am na ay dossier. Dossier yi Azoura da koo am balaa muy saaga, balaa ñu koy jàpp. Gis ngeen seen jabolise bi ngeen nekk, seen duul yi ngeen nekk, yéen waa Sen TV, dof yi ngeen doon. Bu ngeen xëyee di jabolise nii ngeen def ba ab lu ngeen chaque jour ngeen teg ko ci plateau bi muy wax waxu reewande, waxu dof, ngeen koy seetaan di ko ree ndax li muy wax da leen a neex ba ñus ko ca kaso ba. Moom dong moo fa nekk, yéen nekku leen fa. Gis nga booy wax sa waxu dof yii, sa waxu reewande yii, ba lii mébét ba tudd ci méb dara ci Ousmane Sonko loo warul wax, dinañ la téegal ca kaso ba nga jullee ji fa. Sa rëyaay nga mel ni éléphant, boo rëyee doo am xel, boo rëyee doo am xel, moo la jàpp. Sa ween yi nga xam ne war ngaa dem takku soutien, yow ak waa plateau boobu ngeen xam ne ay fenkat ngeen. Xawma yéen ay chroniqueur ngeen, mënuma ne chroniqueur ngeen, mënuma ne ay politicien ngeen, mënuma ne ay fenkat ngeen. Yéen jabolise rek mooy seen àdduna. Yéen mosu leen toog ci plateau wax lu rafet.
Naby Vision.
Chaque jour benn wax bi, chaque jour benn wax bi, ngeen yaakaar li ngeen di wax sénégalais yi déglu nañ leen, taluñu leen, lijjantiw ñu leen yéen ak seen patron boobu. Xëy di wax ci dem gi Ousmane Sonko dem fële, moom xamul lu xew, du xamul dara, amul xam-xam. Pour moom boo ubbee télé ak rajo rek teg fa say dof ñu lay fenal, am nga xam-xam. Yéen ak buggaan a yem. Moom mi defar li jën taxawal kër dof yi, jël ay dof teg leen fi ñuy wër fen ko jabolise ko duul. Ni nga booy wax sa wax yi dof yi ba tudd ci Ousmane Sonko loo ko war wax, dinañ la ñuus ca kaso ba. Yow Kader Dia ak sa ñuulaay bu rëy boobu nga mel ni bukki, ak Bamba moomu, Fatmata Diop meeru kooba boobu, ay fenkat ngeen jël dajale foofu di jabolise. Li ngeen di def nii su ngeen ko defoon balaa Abdou ngeen di dugg ci kaso bu moo gënoon, waaye da daan wax ngeen koy seetaan. Ma ñëw ci Abdou Karim Gueye, kab bi Ousmane Sonko yo sol ñu def ci brok ci joolaa, moom la bëgg a wëlbati ne affaire xawma lan, affaire yi ay lobby lobby. Yow Abdou Karim Gueye, yow yaa mën a duul te ñàkk xam-xam. Yow man ñi lay invité sax laa ko def laa lii. Abdou Karim Gueye brok ci joola moom ngay jël naa dañ ne ay lobby. Yow yaa mën a fen Karim Gueye. Karim Gueye, demal nga wuti xam-xam te liggéey yi moo gën. Te bés gi géey jege nag, xam naa ne amagoo xar ak xotti, moo tax nga bëgg a def luñ la dugale kaso. Xola, kenn du la laal. Boo fi waxee loo wóor ay fen lu la wóorul, dañ lay bàyyi ba Tabaski ba bësët ñu ñuus la ci kaso bi.
Naby Vision.
Buroog nga bëgg a jël def ko ay lobby. Sa ñàkk xam-xam ngeeg sa mën a fen ngeeg sa jubadi gi mi ngi nii. Yow amoo xam-xam nga ne da ngay politique. Yow fi mu ne loo wax Ousmane Sonko du ñu saf. Xam nga lu tax? Yaa fi noonu wàlliwu la démb, yaa ne ñu Ousmane Sonko wàlliwu la, yow Karim Gueye. Kon boo wëlbati koo tey naa ñu kab bi daa bokk ci lobby ay waxu bërki dem nga fi daje ay affaire yi ngóor jigéen, yuuxu nga noddu tëb dal ñaq ba tooy xasaw xunnu boobu jàllu ndax kenn faalewul la. Ñun dégluwuñu leen, ñun président Sonko la ñuy déglu, fu mu ñu awloo foofu la ñuy aw. Ñun dégluñu benn fenkat, ñun ànduñu benn lo duulkat boo xam ne dangay jaxase ay nit.
Yow gëmoo Yàlla, yow Abdou Karim Gueye. Boo gëmoon Yàlla da ngay nangu dogalu Yàlla, waaye yow gëmoo Yàlla. Boo gëmoon Yàlla nga ne li ngay woote mi ci yow doo fen, te yow fenkat nga. Doo wax dëgg, amoo xam-xam. Yow koo xasoon démb tey yaa ngi koy tagg. Mame Makhtar Gueye mi nga toogaloon keroog waroon ngaa am kersa ak jomit bañ koo toog ak moom, ndax xas nga ko fi. Nga ne caaya la, nguur gu ñëw yóbbu ko. Tey nee nga Mame Makhtar Gueye Yàlla la fi nekkal ak sëriñ si. Yow man Karim Gueye laaj nga doon ci Sénégal. Yow boo doon damaa yaakaar yow doo seetaan télé wala TikTok, ndax kon sa fen yu rëy yi di nga ko arrêté, ndax dangaa ami doom te ñaan nga Yàlla ñu màgg te duñ am bëgg am baay bu mel ni Karim Gueye. Yow Abdou Karim Gueye, yow boo nekkoon sama baay damay tëj sa gémmiñ, ndax bëgguma am baay boo xam ne lu mu wax suba bu bët setee mu fen leneen mu weddi ko, du wax dëgg. Yow Abdou Karim Gueye doo wax ko tu dëgg, ci wax lu dul dëgg nga nar a jël sa dund teg ko ci ak bañeel, te Yàlla bëggul kuy bañ nit, te yow da ngay bañ nit. Yow yaa am problème, yow problème moom nga am, yow bëggoo ko avancé, kuy dellu ginnaaw ngay koy xeexal nga bëgg, waaye ku avancé nga bàyyi ko wuti keneen. Abdou Karim Gueye ñàkk nga jom te ñàkk xam-xam te ñàkk ngor ñàkk diine. Sa kaala gi ngay kaala woo kaala fenkat la, du kaala dëgg.
Naby Vision.
Bàyyil sa fen yi nga nekk te nga dem liggéey nga yor sa njaboot moo gën.
Ñun loi bii dañ ko daan yóbbu assemblée, ñu baxañ ko ba mu mat, sànni ca paña ba, ne ñu du fi dugg, duñ ci yem de, dem ca plateau ya di ñu xas. Ñii ne ñu kaay leen indi ko, ñu ne ñu def leen nii da ngeen defoon ñii, loolu nu mu tudd? Kaay leen xeexal ñu suñu adversaire bi. Ñun amuñu problème ak benn politicien. Ku am problème ak benn politicien, régler ko ak moom, mais duñ la ko régler ñun.
Sunu borom dafa indi ayatul munafiquuna ne salaasatun, ñett la. Yéen nag ci naafiq yooyu ngeen di bokk, parce que xamul tax bu ngeen demee bay xeex góor jigéen, xeex góor jigéen en tant que tel taxul de, mais. Gars yi, 2 jours yi encore coow góor jigéen ngeen ñu dégg ci penc bi. Ñan ñoo ko yëkkati? Ñooy noonu Sénégal. Mu expliquer leen gars yi, seen frère Facebook Sonko. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañuy jël ay points yu sensible pour jëm ci utiliser Sénégalais yi, def ko récupération, jël buzz bi. Di nga ñetti ngéyeen yi nañ xoolaat seen bopp. Sénégalais yi jëppi nañ leen trop. Abdou Karim Gueye, Alaaji Assane Gueye, Mame Matar Gueye. Sénégalais yi, il faut ngeen tëj seen bët ngeen xool. Yéen am na loolu, yéen leen ko gën a bañ, yéen leen gën a doon ay jullit. Moo tax combat yooyu noonu ñoom chaque jour dañ ciy échec. Mais ñoom suñ koy wootee, woote wuñ ko pour bëgg Sénégal wala pour xeex góor jigéen, déedéet. Mais dañ ko woote pour gouvernement bi, comme ni ko àdduna bi yëpp di coowee. Léegi buñ ko araamalee rek, dëkk tubaab yi dinañ leen mere, nañ téye seen financement, nañ dal seen kaw.
Naby Vision.
Ñooñu est-ce que bëgg nañ seen réew? Mais dañuy sonal seen bopp. Xanaa xamuñu Sonko, xanaa xamuñu rupture bi nga xamante ni am na. Cheikh bi, bu rupture amul woon, Sonko du dem seeti IBT, Ibrahim Boubacar Traoré Burkina. Ban chef d'état doomu tubaab, doomu France wala doomu Amérique nga gis mu dem seeti ko? Dañ leen ignoré. Sonko rek moo sañ loolu. Kon nag yéen da ngeen di sonn, bu leen sonn nag. Affaire góor jigéen yi dañ ko voté léegi, ndax ak Sonko tout est possible. Gulet affaire góor jigéen ñi dañ ko voté, mais yéen da ngeen cee tuuti, du yéen a tax, parce que yéen Sonko moo leen gën a doon jullit, gën ko doon seen ndey, gën ko doon seen baay. Bañ na ba du lekk lu lew, du lekk alal.
Ak Guinée.
Mauritanie.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa leen, jox leen seen wàccuwaay, nuyu tout le monde, bàyyiwuma kenn. Abdou Karim Gueye, saytaane dëgg mooy yow. Yow sa objectif mooy jaxase Boubacar Camara ak président Sonko ak premier ministre Diomaye. Yow loolu mooy sa objectif. Léegi loolu nga bëgg, parce que li nga waxee nii waxu saytaane la, da nga leen a bëgg a jaxase. Def nga lu ne nag, dem nga ci plateau yi, def lu ne jàllul, nga wëlbatiku bëgg a jaxase Abdourahmane kii Boubacar Camara ak président Sonko ak président Diomaye. Parce que boo nee fii ñu ko teg, maanaam nañ ko jox premier ministre wala sax Diomaye démissionné, ñu jox ko président de la République. Abdou Karim, Boubacar Camara du la déglu, parce que xam na ni yow saytaane nga. Et puis man Karim, man sa xam-xam jaaxal na ma. Yow moo xam-xam Karim, yow Karim, président Diomaye nan lay démissionné di jox Abdourahmane Diouf réew mi?
Naby Vision.
Day démissionné, ñu organiser ay élections anticipées, wala nan lay démissionné? Da ngay toog di wax loo xam ne yow sa problème mooy li ngay xalaat moom la ñëpp war a xalaat, li nga bëgg moom la ñëpp war a def. Ab dictateur nga quoi.
Et puis del gëstu bala ngay dem ci plateau yi di wax, del gëstu. Karim, da ngay dégg teel rek ni damm na. Karim, amoo xam-xam, parce que li ngay wax ni waxu soxor la ak waxu mbañeel, mais du waxu xam-xam. Yaa ngi naan buñ solee, boo ku sol yére bu rafet sax waa Pastef wax wala waa Pastef mer. Déedéet, yow mi yaa mel noonu. Yow yaay def Ousmane Sonko génnee sol yére bu rafet sax nga ni voilà, bu amee yére bu rafet sax génn dem bay, maanaam dem nga ba opposé to. Léegi yaa ngi attaqué nit ki physiquement quoi. Dem ba bu solee yére bu rafet sax nga mer. Yow yaa mel noonu, mais ñun meluñu noonu. Karim, bal diaboliser. Nee nga port dàq nañ port, gis nga ñi ni licencié port ak yooyu, ñooñu ñëpp dañoo àndul ak Pastef. Karim, li nga wax amul, du dëgg. Karim, ku sa contrat jeex ñu bàyyi la nga dem, kenn dàqu la. Lii ngeen waxoon ci 12 ci 312 policiers yi ni dañ leen a dàq, dañ leen a dàq, finalement dem ngeen ba xool xam ni kenn dàqu leen, seen contrat moo jeex. Yow Karim, yow ni nga cuuboo, dangaa yaakaar ñëpp mën na noo cuuboo ni yow. Loolu mënul nekk. Yow Karim, TFM daawoo fa teg sa tànk, léegi da nga fay dugg nu mu la neexe. Lu waral loolu? Changement bi lu ko waral? Ça veut dire que cuubu gi nga cuubu moo waral ngay dugg foofu. Mais yow TFM ak RFM, persona non grata lan la fa defan, mosoo faa ñimee teg sa tànk. Léegi heure bu la neex nga fay dugg. Kon changement am na ci diggante bi, mais loolu amul problème. Mais gis nga, soo bëggee noppalu, da ngay pensée unique bi ngay taxé waa Pastef moo nekk ci yow. Yow gëmoo lu may sa waxi bopp. Li ngay xalaat moo war a am, li nga bëgg moo war a am, sinon nit ñi baaxuñu te amoo xam-xam far. Sooy génn di dem ci plateau yi, da ngay am xam-xam. Dëgg la, am nga droit opposé wu, am nga droit frappe ku la neex. Et puis nee nga ñi ay dictateur lan, dañuy jaay doole. Karim, waxoo dëgg. Yow li ngay wax régime bii fi nekk nii, li nga leen di wax mosoo ko ñimee wax Macky Sall. Li ngay wax Diomaye ak Sonko, boo ko waxan Macky Sall, ñu mu arrêté la, dugal la ci kaso bi. Donte Macky Sall daana la arrêté parce que ab dictateur la woon.
Naby Vision.
Daana la arrêté arrestation yoo xam ne ñun duñ ci ànd, parce que dañuy xam ne lii kenn waru ci arrêté nit. Mais plateau yi ngay dem, li ngay wax Sonko ci plateau yi, boo ko waxan Amadou Ba wala benn premier ministre Macky Sall, ñu jël si la. Yaa ngi ni ko wax ñu tëj la. Yow yaa ngi nii àndoog régime bi fi nekk, am nga ci droit. Chaque jour yaa ngi wër plateau yi di wax, ndax kenn jàpp na la? Kenn jàpp la, kenn convoqué wu la. Ba fi régime bi nekkee ba léegi, yaa ngi ci sa óllala, yaa ngi ci sa nguyaay, kenn jàppagu la fi, te yaa ngi wër plateau yi di chargé, di inventé, di wax loo xam ni dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ñii jële port ak ñi jële AIBD ngay wax, ñoo xam ni seen contrat moo jeex ak ñoo xam ni seen CDI baaxul, CDI yi ñu am baaxul. Macky Sall toog fi 12 ans wutul leen ay CDI, bàyyi ba daanu profité defal leen ay CDI. Yow loolu, bu fekkee yow ab démocrate nga wala réew mu normal nga nekk, est-ce que war ngaa nangu loolu? Est-ce que war ngaa nangu loolu? Waroo nangu loolu. Karim opposé wul, am nga sañ-sañu opposé wu, am nga sañ-sañu ànd ak Barthélémy Dias, am nga sañ-sañu ànd ak Thierno Alassane Sall, mais teg ko ci yoon. Et puis yow ab ignorant nga quoi. Gis nga, boo gisee dëgg, da nga ciy teg sa tànk, parce que xam nga ne Abdourahmane Diouf, maa ngi naan Abdourahmane Diouf sax, Boubacar Camara, fal gii ñu ko fal, kenn du ni mënul leen ko def, kenn du ni mënu ko. Xam nga yow ñi ma woo toog ci plateau bi ni Abdourahmane Diouf mënul leen ko def. Ab man maa ngi naan Abdourahmane Diouf rek, Boubacar Camara mënul leen ko def. Xam nga doo wax loolu, sañoo ko. Mais fa ngay jaar mooy naan waaw, mën nañ ko def lu gën a foor lii. Sorti Ngagne Demba Touré bi ak Jean Michel, damaa dégg nga wax lu mel noonu. Ndaw si laaj la ni la loo xam ci sorti Ngagne Demba Touré, nga ni ah, kooku ab grande gueule buy wax la rek, duma ko déglu. Yaa ngi door a nangu ni Ngagne Demba Touré ab grande gueule la, amul xam-xam. Yaa ngi koy soog a nangu. Waaw, waaye yow xam nga ni Ngagne Demba Touré ku maaseel ci réew mi bàyyi nga ko xel ak moroomi baayam yi ak moroomi maamam yi. Boo taxawee ni Ngagne Demba Touré amul xam-xam, duma ko déglu, loolu nga wax ca émission boobu keroog, beneen émission bi bokkul ak bii. Ci laa gëmee ni yow nit ku soxor nga quoi, ab ignorant nga. Soo gisee dëgg, da nga ciy teg sa tànk. Am nga sañ-sañu def loolu de, mais gérer say position, bàyyi nit ñi gérer seeni position. Mais jikko dictateur bii nga yor, li nga xalaat moom la nit ñi war a def, li nga bëgg moom la nit ñi war a def, soit nga mer wax lu la neex, loolu moo fi jeex. Fii sa yuuxu yi ak sa teel teel yi faaliwuñ ko, ragaluñ la, xam nan la.
Naby Vision.
Jéem a la dal nga ànd ak nit ñi moo gën. Booy opposé wu nga opposé wu,